Sëriñ daara ci fi teew yëpp.
Waaye nag di leen woo ci kanam. Xam nga yéen waajur yi moom yéen spécial ngeen.
Ñoom moom Dañ dul gaaw a ñëw waaye danañ ñëw, loolu moom xam naa.
yéen da ngeen am lu kenn amut. Yéen moom di ngeen amul, surtout ñi nag ñi nga xam ne si ni ñoom la seen doom mokkal, ñooñu moom damaa bëgg ñu baadare ma ba ma liw liw.
Waaw kay, macha
waaw, baadare ma ba ma liw, waaw.
Hakaza Sëriñ Babacar kay kon kay mu mel ne kon dañoo war a woyal liggéey bi.
Imam Loolu moo nekkoon dugg si gone yi nga xam ne
liggéey bi fi mu doon doon ana ki nga xam ne moom la Sëriñ Fall si wecc ko si jëlaat.
Li nga xam ne si nii moom mooy bismillah wecc ko. Li nga xam ne si nii moom mooy dugg si ñi nga xam ne ñoo mokkal téere Ci la ab roxlu woolaale daal di laajal daara ji li nga xam ne
Sëriñ Mouhamadan. Sëriñ Mouhamadan Ndiaye, weccit bi yow laa ci wóolu, kay nga teel ma ko.
Macha Allah.
Su ma paree nga wax ma fa ngeen luyee ji woon baas yi ñu dem fay ko ci, xam naa bëreegul waaye dina yokk tuuti.
Waaw, dana mën a fay ay sees xam naa, waaye bëgg nañoo fay baas ak rajo.
Waaw kay, bu soobee Yàlla.
Waaw.
Ndax daa mel ni fii lu fiy teew rawante na ci jamono ji xaalis a koy def.
Xaalis a koy def.
Kon mbooloo mi nag dañuy jàppale daara, rawante na nag waa daara.
Waaja daa waxoon ne xaalis xale koy yor mooy weccet, xaalis a koy def.
Xaalis a koy def, xaalis.
Xaalis mooy ay billet.
Yow da nga bëgg xaalis nag.
Tabaaraka Rahmaan, kenn ma ko mooy xaritu ñëpp, Yàlla ñëpp dem àjjana.
Allahumma amiin.
Maa ngi ñaanal képp koo xam ne woote bi may woote wuy si nga si, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla nangul la. Inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amala. Yàlla du neenal mukk jëf ñi nga xam ne ñu rafetal. Yàlla moo leen seen ñooñu. Kon imam dañuy daal di jox gaa yi ñu daal di wéyal seenub liggéey insha Allahu taala ba ci kanam.
Bu leen fàtte ne wa maa tunfiqu min xayrin fa li anfusikum.
Ah kay, ah kay.
Masha Allah. Kon bu ko defee day mel ne dañuy jox ñi nga xam ne ñoo yoroon programme bi, ñu woo ñi nga xam ne ñoo mokkal. Mu mel ne ñi doon gunge tamit seen njàng mi am na solo lool, waaye comme waxtu wi tënk nañu ba tënk ñu moom, da ngeen comme mosal ngeen ñi, yéen da ngeen may ñee mos. Ñi nga xam ne tareeguñ, ku ci déggul sa doom tari da ngay xam ne bis bee ni mel. Boom jàpp ne dañoo bañ doomam tari wala lu ni mel, waaye na xam ne daara ji ñëpp ñëpp mënuñoo tari. Ñi waral tànt bi kon ci kanam tuuti nañ ci dugg ak yeneen yi war a jàll, ndax daa mel ne nit ñi léegi tey ñu yàgg ci jotaay bi. Bismillah, ñëwoon nga jël si.
Waaw, kon soxna.
Imam Mbaye Lo, dama bëgg nga may ma tuuti rek li la nit ñi xamee, tuuti rek 2 minute ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Amadou Rafaay laa bëgg nga royal ma ko tuuti, dimbali ma rek tuuti rek, tuuti rek. Da nga koy def ci soññee rek, da ngay soññee nit ñi ñu jëm ci daara ji rek. Déedéet, def defar rek, bul gàntal, dimbali ma rek. Képp kuy diglu da ngay fi mu ne Wuyu ma, dafa ndànk rek.
Tafadal, tafadal mu gaaw.
Képp kuy diglu na nga xam ne Sëñ Amadou Rafaay mooy bëgg a wax fi mu ne, 2 minute rek, tuuti rek.
Tafadal.
Imam Mbaye Lo mooy bëgg a wax, waaye na ngeen jàpp ne Sëñ Amadou Rafaay mooy waaj a wax, 2 minute rek.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, ayni arrahma wa yunbuuxi alxikma. Julli ji ginnaaw bi ñu sant sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentem ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ndokkeel képp koo xam ne teew nga ci bis bi. Bis yu mel nii nag ku ci teew war nga am noo mel, te boo ci jógee it ku la gis war naa gis ci yow jeexintalu bis ba lum doonoon. Ku jógee sa kër waxtu wu fu mën a jóge ak waxtu wu mën a doon, ñu laaj la fan nga demoon, nga ne ci tarif alquran, kuy siyaare wala ku jara tatagal kookaa jara tatagal. Ndax bis boo xam ne ko koy woote wootewu ko, wooteelu ko ak njabootam, wooteelu ko it ay doomam, waaye ñan la ko wooteel? Muy waa alquran. Te daa mel ne ñi fi teew ñëpp ni ma leen gisee ak ni ma leen seppalee ba seppar ñi ku leen ñu bëgg alquran rek. Li ko màndargaal bari na lool. La ci jiitu ci dugg si ndaw ñi doon dugg léegi ci li Sëriñ Babacar Guèye doon wax, mel na ne fekk si nañ ko ca ba mat sëkk. Comme nag dañoo dikk foo xam ne alquran rekk fa nekk te moom lañ fa fekk, lañu war mooy diglu. Di sant nag bu baax sëriñ bi, Sëriñ Fallou si mi nga xam ne moo woote woon bis bi, di ko belal cant boppam, di ko ñaanal it bis bi mu yàgg koo woote, Ñu yàgg koo fekke te yàgg koo tal te daa te am jotu man caa ñëw ak wér mu ci jiitu. Kon daal bis baa ngoog, danañ dugg léegi ci ñi war a tari alquran, ñu bàyyi leen xel bu baax. Daa mel ni yëf yi moom bette na lool, waaye lu mel nii moom nu ngi koy tuubal bu baax sëriñ Mouhamadan, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay leen. Ñoo ngi leen koy jégalu bu baax a baax, te mel na ne waxtu wi xatoon na xat boo xam ne lii xëcc woon. Jërëjëf.
Jërëjëf Imam Mbaye Lo, xam nga lii li mënutoon a ñàkk, xam nga ne yow. Kon dafa mel ni borom bis bi mooy bëgg a dugg si di Sëñ Fallu. Sëñ bi xam naa ngeen doxalaale, waaye dafa mel ni sëñ baa ngi bëgg a dugg si. Bu ko defee yéen ñooñu nga xam ne dañ ko war a wayal, jarul ñu leen jox micro bi, nee nañ mën ngeen koo teeroo way woowu ngeen koy teeroo rek. Bu ko defee mu dugg si ñu teeroo ko moom tamit, ndaxte ñi ngeen doon teeroo li nekk ci ñoom lépp moom moo ko def ci ñoom. Ñee toog ne nga xam ne ñoom ñoo waral tànt bi, li nekk ci ñoom kii di bëgg dugg si nag moom moo ko def ci ñoom ak jàmbaar yi mu ko àndal. Kon bu ko defee ñi nga xam ne ñoo koy gunge, bu fekkee ne kii na rek mu gaaw tuuti, ndax dafa mel ni ñii tamit dañoo bëgg a doxalaat, ndaxte xam naa ñu war a jàll bari na trop, ak ki war a tari xam naa mën naa sax tariwaale benn balaa sëñ bi agsi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
Hasbuk wa barakallahu fikum.
صدق الله العظيم.
Barakallahu fikum as-sayyid wala as-sayyida, masha Allah. Yàlla Yàlla barkeel la. Su ko defee imaam ki dugg ci mooy njaag.
Njaagay dugg si.
Njaag, xam nga man njaag mooy dugg ci. Kooku mooy Serigne Fallou Sy Mahmoudan al imam mi nga xam ne al mustain billah, man moom turoo ni ma neexe.
Muhammadan Macha Allah.
Mi nga xam ne liggéey bu rëy bii, liggéey bu rafet bii, liggéey bu taaru bii, liggéey bu sell bii, ci ay yoxoom la jaare, waaye ànd koog ay jàmbar yoo xam ne si ni ñoo nekk ci ak ronam.
Macha Allah, mu mel ni dafa ànd ak délégation bu am solo si.
Noo ngi koy jaajëfal te di ko ndokkeel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مواد مورد الظمآن لتحفيظ القرآن وتربية الصبيان، كاتب جنة السلام، ولاية توبا njaareem، commune Touba Mosquée. Way wi moo tudd bàkku daaray Mawridu Zamaan. Mawridu Zamaan juy leeral Islam, mooy xamle Rahmaan, tay yar ci lihsaan. Allahu Rahmaan. Mawridu Zamaan juy leeral Islam, Allahu Rahman mooy ngandi téere, war na ci jullit tay xam lu iman rawal taway yow moo lay jubal fii. Diglul ma wax la, raw na ci maasam. Alquraan di téere jubal na mboolem, làq na mboolem, daa joxe gaayam. Dayrul tarot yow, ndax Yàlla jox la mooy bégle tay fii, mooy sella sunu ruur. Ak cant ñeel na kitaabu Qur'an. Allahu Rabbi yónni na ndawam, yónni na ndawam, Nabiyullahi, Nabiyullahi mooy ngandi mindeef. Sala wa salama bil ali wa sahbi. Alquran, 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 Alquran moo ñi teexal fee. Yow sëriñ daara, yaa ñu xamal insaan. Yow Sëriñ Fallu Si, yaa ñu xamal insaan. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla musal la. Amina, amin, amina, aman, amina, amin, amina ya Rahman, amina, amin, amina ya Rahman.
Jërëjëf, jërëjëf xale yi ci tatagal yi ngeen tatagal seen sëriñ bi, waaye bàkk daara ji ngeen xam ne indi ngeen ko ci indin wu am solo. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla barkeel leen te dëgëral leen, waaye Yàlla ngeen am ba bis bu mel nii ñu leen di tàntal insha Allahu taala. Su ko defee xam naa dañuy bàyyi sëriñ si ñu daal di doxal insha Allah.
Moo lay jubal fii. Diglul ma wax la. Raw.
Macha Allah, ginnaaw boo xamee ne am na nu ñu ubbee woon muy ay tuut tànk yu ñu taril alquraanul karim, ñu doxal nis tuuti, ñu dalal ñi mokkal alquraanul karim, ñu tolloon ci 15 xale. Ustaas yu baax yi ñëw fi dalal leen, ustaas Babacar ak ustaas Mbay dalal leen dalal bu ama am solo. Nis tuuti seen sëriñ, sëriñub Mawridu Samaan, sëriñub Mawridu Samaan Cheikh Mahamadou Fadal si, moom it dugg si ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ànd ak soxna yi ak ñëpp ñu dalal ko. Nu war a jëmaat nag ci dégluwaat xale yi ñu wéyal Alquranul karim bi yoo xam ne jotaay yi mel nii, jotaay yi ko gën a màgg amul ci kaw suuf, ndax mooy jotaayu alquran rek. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminin alladina ya'maluna salihat anna lahum ajran. Kon mu ngoog nee na kon ñu continuer maam Xaadim Jóob mu ñëw taril ñu alquranul karim. Bu ko defee Xaadim Njaay mooy mu waaj. Salaam wa rahmatullah. Waaw, maam Xaadim Jóob, bismillah. Xaadim Njaay na waaj.
السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf maam Xaadim Jóob. Xaadim Njaay, bismillah. Jërëjëf maam Xaadim Jóob ci alxuraan ji, masha Allah. Xaadim Njaay, bismillah.
Jërëjëf. Lii ngi ni jox xale yi baax na, waaye ba dama bëgg ku sa doom tari, soxna si, soxna soo si doon joxe kado bi laa soxla. Soxna si, yaa ngi ma koy, yaa ngi may dégg. Dama bëgg ku sa doom tari nga ñëw feeñal sa mbégte fii, insha allahu taala. Waaw, dama bëgg nga ñëw feeñal sa mbégte fii, ñëwal fii fekk wala nga fekk gaa yooyu fi ñu toog nga feeñal seen sa mbégte, insha allahu taala. Fii sax laa ko gën a bëggee ndax may jàkkaarloo moom may am envie. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Hasbuk, hasbuk.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Hasbuk, barakallahu.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, Cheikhana al Xadim ci jàng mu am solo moomu. Yal na Yàlla barkeel la, def la magul islam. Njàng mi wér na, rafet na, set na. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla def la magul islam, nga góorgóorlu ba àggale sa àlluwa ak jàmm. Su ko defee yaayam ñëw na jàng si na, yaayam ñëw na jàng si na, ci imam yaayam jàng si na. Maa bëgg bu galay dee jàng seen yaay di jàng, loolu day am solo. Su ko defee rek dañuy daal di dugg nag ci ñi nga xam ne si ñooy ñàkk si kii. Dañuy daal di dugg ci ñi nga xam ne si ñooy ñàkk si kii, mooy ñi nga xam ne si ñoom ñooy xufaaz yi, ñoo mokkal téere borom bi subhanahu wa taala. Xale ci xale bi ñu ciy njëkk boobu mooy soxna Faati Si Zeynab. Soxna Faati Si moom mooy njëkk ci gone yi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk si kii. Ñàkk si kii nag Serigne Touba moo leen ko tuddee. Serigne Touba moo waxoon ne ndaw lu mokkal alxuraan man aw xaw ma sikkam te ko xambul ma ko wax. Soxna Faati Si di suñu première candidate bi nga xam ne si nii moom mooy présenté wu ci xale yi nga xam ne ñoo mokkal fii ci daara Mawridu Zam'aan si ni imam Baylo. Soxna Faati Si la ñuy woo. Ay waajuram nañu waaj nag. Man nag damaa bëgg délégation ab ful laa bëgg. Damaa bëgg bu taree ba noppi ab ful daal di ñëw, ab ful bu ab ful daal di ñëw, daal di koy décorer, daal di koy décorer décoration bu am solo daal di, waaye nag daal di teralaale ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Si Mahmoud al imam. Loolu day am solo lool. Su ko defee dañ ma ko joxal micro mu daal di nuyoo, ñu daal di koy bàyyi ak Cheikhana al Karim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Awal tuuti sëriñ bi, soxna si, soxna Faati Si, yow da ngaa mokkal alxuraan, da ngay dal. Man bëgguma ñu mokkal alxuraan ñu dugg fi ñu leen di patam patamee, di leen ratax rataxee ka lëjëx lëjëxee. Nañ leen def nànk ñu dal, parce que dañoo mokkal Sëriñ Tuubaa. Xam nga sa waa ji, sëñ bi, sa waa ji Ahmadu ndaw lu mokkal alxuraan bu ñu ko daan yónni muy daw, danaan ko doxal ndax li nga yor dafa diis. Sama micro bi yokkal leen ko, li may wax ñi sa ginnaaw dégguñu ko, tam wax naa ba sama baat bi di metti. Dama ne Ahmadu daan def ndaw lu mokkal alxuraan bu ñu ko yónnee muy daw, mu ne ko doxal ndax li nga yor dafa diis. Kooku nag daa xam dayob alxuraan. Man nag xam nga man foofu su ma fi duggee du ma génn, ndax Sëriñ Tuubaa dafa tabarkal la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal waa jooju. Su ko defee soxna Faati Si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare. Xam naa ñu tàmbali liggéey bi. Soxna si toog mooy soxna Faati Si. Soxna Faati Si moo toog. Su ko defee ñu ngi sàkku ci mbooloo mi, ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ànd ak dal, ñu ànd ak dal te ànd ak teewlu bu baax a baax a baax. Xam ni li nga xam ni mooy jataay bi, jataay bi dëgg-dëgg, xolu jataay bi dëgg-dëgg, mën nañooy wax ni fi lay tàmbalee. Su ko defee ñu ngi sàkku ci mbooloo yépp kenn ku ne diglu, ndax alquranul karim diglu ko rek ak njub la, ak njub la, ak yërmande, yërmande lay wàccee ci jaam bi. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun. Kon fu ñuy jànge alquran fu ne dañuy bëgg nit ñi ànd ak teewlu, ànd ak dal, ànd ak diglu, ndax loola mooy tax yërmande wàcc, mooy tax yërmande wàcc.
Kon su ko defee ñu tàmbali ci soxna Faati Si Zeynab. Waaw, xam naa moom moo ñuy jàngal suratu Ruum. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم. بسم الله soxna Faati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت